Yaa ngi am jàmm.
Nuyu naan ko. Nuyu Maba ak Formose ci suuf Asta.
Jëfate.
Nuyu naa ñëpp ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV. Dañuy dooree li gën a fës ci yéenekaay bi ak li nga xam nit moom moo di keroog loi bi nga xam ne yóbbuwaat nañ ko ci Assemblée nationale. Wax nañ leen ni loi bi, président ba ñu ko joxee ngir mu promulguer ko, dafa ci sàkku ab relecture. Loolu nag dañ ko def fast track, maanaam yóbbu ko ci bés bi, jaarale ko fa mu war a jaar, ëllëg sañu yóbbu ko ca plénière ngir daal di koy mën a wote. Yéenekaay bi nee na Pastef bi moom adopté na code électoral bi, mais ci faux la ko adopté. Loolu nag ab député moom moo ko wax, moom moo ni li ñu adopté daanaka ab faux, ndax nee na daanaka moom Tafsir Thioye, ab député non inscrit la. Nee na dañoo défier président, maanaam dafa leen sant ñu wan ko ni li ñu sant def nañ ko, waaye nañ ko bëggee lañ koy defee. Tafsir Thioye ni loolu ab défiance la, te mu ngi xàll ab yoon boo xam ni fa nu mën a jëm moom moo di seyal Assemblée nationale. Nee na nag loi bi mënuñu ko promulguer ndax baaxul, c'est du faux. Loolee la Tafsir Thioye wax ne dans 7 mois président de la République bu Sénégal mën naa seyal Assemblée nationale, sañ-sañ ak yoon may na ko mu seyal Assemblée nationale. Yéen kaay bi des médias bi ñëw ci Adji Mergane Kanouté bi nga xam nit sàkku nañ ci moom mu nekk candidat ca mairie bu Kaolack. Ñëw na ci Khalifa Ababacar Sall bi nga xam nit congrès bu Taxawu Sénégal amal na ko. Khalifa critiqué gouvernement bi, daal di ne li am te des moom moo di baara yëgoo moo am ci bopp réew mi.
Baara yëgoo.
Waaw, baara yëgoo, yëgoo ci def loo xam ne daanaka doo bëgg nelawal nit ñi, lëndëmal nit ñi. Khalifa Sall nee na firnde gi keroog leer na naññ. Tey nag nee na ñoom opposition bi comprendre nañ dëgg-dëgg.
Lu mag du ay nelaw.
Jeu bi ceelu mag du ay nelawam. Wax ji mi ngi doog am sens tey.
Waaw.
Ceelu mag dëgg-dëgg.
Waxoon naa leen ko de.
Du sax gëmmentoom.
Moytu leen diggante ñaar ñi.
Du sax gëmmentoom. Te keroog firnde gi am na. Léegi nag xaaf moom nee na dëgg-dëgg baara yëgoo la gis ne moom ci réew mi, te opposition bi ñëpp comprendre nañ ko. Te la ñu comprendre fi mu toll nii moo tax ña nga ne ca la nekk ñoom. Yéen kaay bi nee na ci élection bu conseil communal de la jeunesse, Pastef moom ci grande ville yenn yi ci réewum Sénégal dañu leen faa dóor ndaw yooyee ba ñu daal di tëdd.
Non, ils ont perdu beaucoup de clients. Ils ont été laminés, oui.
Yoo xam ne perdre nañ ko.
Du dans certaines grandes villes, ils ont perdu pratiquement du terrain. Gars yi dañ leen a gagné.
Dañ leen a laab.
Gagné yu metti sax. Du gagné ndaw de, gagné yu metti, dañ leen a tàpp ba ñu nooy.
Ay différence de voix énorme.
Cambérène moom sama petite sœur.
Non, bien sûr.
Moo fa am ndam. Sama Cambérène, petite sœur moo fa am ndam.
Ah, macha Allah.
Waaw, moom moo fa am ndam.
Moom fan la bokk, boor bii wala boor bële?
Non, xale APR la. Xale APR la, xale Mame Gueye Diop Seck la.
Moom kay APR daanaka ñoo gagné fépp moom.
Ah, xale Mame Gueye la.
Sama rakk la waaye Xale Mame Gueye Diop la.
Ah, félicitations.
Ñu ngi koy ndikkulaay, ñu ngi koy félicité. Samuel Sarr, yéen kaay bi daal dina nekkatul ci bracelet électronique, waaye tam kenn assigné tu ko à résidence, maanaam bracelet ban ko takkoon, waaye tam lan ko yembaloon ci fu mu war a yem, loolu jeex na.